Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Ku ma eñaane rek sa mbir yàqu.
Ndeysaan.
Du ma Yàlla, du ma yonent bi, du ma sëriñ, du ma kii, waaye nag lu sëriñ xam, xam naa ko. Ku ma añaane sa bagage yàqu.
Yow de ku la kiñaane bon yow léegi bigal Sénégal yëpp.
Léegi Comme dañu duggoon ci kiñaan, il faut ñu waxaale ñi nga xam ne añaanuñu.
Waaw.
Comme nee na nga naa laf lool, waaye bu ma ko waxoon ne kenn du ko sàcc.
Ñi iñaanul rek, ñi iñaanul.
Ñi añaanul dafa am ci réew mi, bare fi lool.
Dëgg la.
Te di def te Yàlla tax.
Waaw.
Am na fi ñuy maye kër te Yàlla tax, di joxe oto te Yàlla tax, di maye ay millions te Yàlla tax. Nit ñaa nga ci réew mi, ñu bare ngi dimbali seeni morom. Fu ñu waxee añaan nag, war nañu fa laalaale ñi nga xam ne dañoo ñàkk ki ñaan.
Dëgg la, ñàkk ki ñaan.
Même ñun artistes yi, xëy na am na si ñu soxal, mais ñu si bare dañu baax, ñu si bare ngi dimbali seeni morom, di fekke ay xale yi. Ku mel na man maa ngi fekke xale yi bu ñuy def seeni kaset, ma leen di jàppale te Yàlla rek tax. Ñeneen ak ñeneen ña ngi koy def. Ñu yore arko yi, comme ñu dem na, comme danaa si lima ay nit rek, comme ñu mel na Layti Faal ki ñoom Ibou Fall, ñoom waa Géejawaay ak waa Thiès ak waa arko yëpp, ñu ngi dimbali seeni moroomi artiste. Waaw, ñu mel nag ñoo xam ne toujours dama koy wax ci artistes yi, muy Soleil Levant, ñoom ñoo ma bëggal seen bopp ba woo ma di ma liggéeyloo, ma ànd ak ñoom di liggéey te Yàlla rek tax. Parce que dañu ni ma carrément sunu papa ga, te yéen sunuy papa yëpp dañu leen war di woo ngeen di si lekk seeni warsa. Ñoom itam ñu ñàkk kiñaan lañu. Suur bi ma soso wooyee booba, fekk na boobu maa nga sax Tafa Ndaw di tourné. Mu woo ma ne ma dafa am lu may def, te lépp lu Soleil Levant di defati, ñun waa Soleil Levant yëpp dañu bëgg nga siy bokk.
Ndeysaan.
Léegi nag dëgg ma toog un mois, mu woo ma ni ma ñëwal da ngay tourné, ma dem. Ndekete ñoom ñëpp moom mooy muy Soso, muy Saaneex, muy Père Sora, muy Pape
Iñaanuñu.
Iñaanuñu.
Faye, muy Seexuna, ñoom ñëpp ak Sumbulu, ñoom ñu ne léegi lu ñu defati da ngay ñëw nekk sunu doyen di si liggéey. Kon ñooñu dañuy ñàkk ki ñaan. Dinaa lim rek comme ni ma daan lime rek, seen artiste la bu nekk si jigéen ñi, te ñoom te moom itam ku ñàkk ki ñaan la. Moor ba la même chose, ñooñu ngay àndal di jouer, ñu pare may la li ñu leen fay, ñoom ñu jox la ko.
Ndeysaan.
Muy sër ak Mor Ba ak bàyyi, yal na ko Yàlla yëkkateeg jàmm, dafa feebar. Modou Diagne, yal na ko Yàlla yëkkateeg jàmm, Démbi Fall moom waxuma waxam, ndax maanaam moom doomu ndey la nu, suukar la nu ak soow.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Ndeysaan.
Waaw, mooy mburoog soow rek.
Ndeysaan.
Ko indi.
Sénégal yëpp ñu ngi leen di gërëm. Sëñ Abdou Karim Mbacke nag.
Waaw.
Man Tidiane laa, sama tariixa kenn gënu leen si àddina, waaye sëñ Abdou Karim Mbacke dafa nekk koo xam ne si man daf ma tafal boppam si dënnam.
Cey Balla ak Maram.
Ba waxkatu Sénégal yëpp mun leen kii Yàlla mooma, Sëriñ Tuubaa mooma booleeg moom. Ma si kontaan lool di ko ñaanal Yàlla moom sëñ Abdou Karim Mbacke, li ngay ñaanal nit ñi mooy am. Yàlla na la ko Yàlla defalee yow sa bëgg-bëgg, nga guddal fan, guddal fan, am wér gi yaram, wér ak wér la fekkee ak tal bara Tuubaa Mbàkke baa lay sa man mënuma laa fay. Moo tax heure bu ma la gisee sama rongoñ di wàcc, mais xam naa li tax man sama rongoñ di wàcc, parce que bu ma la gisee rek sama xel day dem si sëñ Tuubaa moomu woon ak sa
Macha Allah, wallaay ndeysaan.
Ña nga lay gërëm de sant. Sama tariixa nag moom, wax dëgg Yàlla moom, wax dëgg Yàlla nag, Bakar ak Dramane Aram loo Kumba Jam bañ penda ak Malick Fa Wadda ak Farma Diop Guma penda ak Ali Bay Set Samba na sunu Moustapha Si Moustarchidine wal Moustarchidaty, yal na la Yàlla may wér.
Amiin yaay.
Yàlla na la Yàlla may wér, yàlla na nga sut sa baay fan, parce que war nañu la ñaanal nag ak sunu xalifa général, waaw, sëñ Mbay Sy Mansoor.
Ndeysaan.
Kenn mënu laa bañ a ñaanal sëñ Mbay Sy Mansoor.
Mamadou Pène.
Nit ku dëggoo nga noonu, nit koo xam ne lu mu la wax ni moo nekk si xolam.
Mamadou Pène.
Suur bi nga xamee ne gars yi dañu ko doon wax naan ko pas allemand, mun leen bu ma kenn netti pas allemand, wooye leen ma sama tur bu ñu.
Looloy dëgg.
Macha Allah.
Kooku moom lu mu la wax rek moo ne si.
Looloy dëgg, looloy dëgg.
Moo tax dama naan ñoom ñëpp rek maanaam benn xamb lanu, ba tax na bu nu tàkkee réew mépp daal di tàkk. Bu tawee réew mépp daal di taw, kon benn xambim lanu. Ba tax na sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makaarimul Axlaaq, ñu ngi sant bu baax nag ki nga xamante ni ñooy suñuy mbokk murid yëpp ak tiijaan yëpp ak Njaasaan ak Ñaseen yeeg ñëpp rek.
Ndeysaan.
Bàyyiwuñu kenn.
Macha Allah, bàyyiwuñu kenn.
Ndeysaan, waaw.
Ba tax na daal sëñ Abdou Karim Mbacke yàlla na fi yàgg te wér. Li nga xamante ni rek bàyyam bi Serigne Fallou moom mooy borom rëkku dey, te lu mu wax mu am, macha Allah. Yàlla na Yàlla dolli ko wér ak gudd fan rek, daal di koy may itam nag mu daal di dund lool. Ba tax na taalibe Serigne Fallou baa ngi nii toog, muy soxna Tina moom itam. Mu ngi noonu.
Waaw, Soxna Aram, waaw, comme ni nga ko waxee rek, ñaan Yàlla rek Yàlla defal ñu jàmm, defal ko mboolem jullit. Di ñaan sa tamit sama xarit, sama soppi sëñ Fallou Mbacke, yal na Yàlla yokki leeram, taasu ci barkeem, ci barke Cheikhul Khadim. Kooku mooy Baye Cheikh Abdou Karim, maa ngi koy ziar bu baax, di ziar tamit Sëñ Mountakha, yal na ko fi Yàlla bàyyi, wéral cër yi ci barke Seydina Mohamed. Yal na Yàlla def jàmm ci Sénégal. Asu xamal nag sore bi la rek, waaye toujours yaa ngi fii. Bilaay, sama xel ak sama yëpp a ngi ci yow. Asu ma la def fii.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Ba tax na daal soxna Marème.
Waaw, maa ngi nuyu képp kuy murit, képp kuy laayeen, bàyyiwuma tarixa yëpp, mais nag nee nañ ragale fete day xañe wërsëg. Maa ngi nuyu sama waa.
Te ku bañ la nga doon daa fekk nga gën caa ñaaw.
Maa ngi nuyu sama sëriñ Cheikh Al Baxay da wali chi bi doomu Sadbu chi bi doomu Cheikh Maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, di sàkku si moom ñaan bu baax, Yàlla bàyyi ko fi, bàyyi fi ñëpp ci barke Seydina Muhammad, di siyaar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm.
Macha Allah.
Feebar bi ñu nekk fii te xañ nit ñi liggéey beeg xaalis bi dugg, lépp dugg, yàlla ñu Yàlla dimbali nag ba feebar bi génn ci réew mi. Fépp.
Macha Allah, pen Mamadou Pen Xaaral rek.
génn fi ñëpp.
Dugguma.
Xaaral ma ñëw, xaaral.
Barke Yàlla dugguma.
Waaw, xaaral ma ñëw.
Xaaral ma ñëw.
Tey dañu nekkoon ci thème bu am solo.
Ñi nekk hôpitaux, yàlla Yàlla fëgg seen bopp.
Xaaral ma ñëw. Xaaral, xaaral,
ñi caabi féete ginnaaw, yàlla leen fa Yàlla génne ba ñu dellu seen activité ci barke Seydina Muhammad.
Jërëjëf, amiin yaa rabbi. Jërëjëf soxna Mariam, am na solo. Dama naan tarixa yaa ngoog, ñee ngi ci ñaseen yi, ñee ngi ci laayeen yi, ñëpp rek ñoo mën a am li nga xamante ni rek mooy umma bi nga xamante ni mooy umma islamique. Ba tax na loolu dafay am solo, comme dañu nekkoon ci waxtaan wu am solo, dugaluñu benn soo, dugaluñu dara, dañu koy daal di ndar képp, bàyyi sekk wax ma ndar képp ko, ñu daal di dem nag ci beneen bi nga xamante ni waa diaspora dañ leen koy may, ndax faaw seen yaram di sedd, ñun ñu leen koy tàngalal.
Dëgg la.
Dafa sedd. Ba tax na sekk ndaa nag maa ngi lay bàyyi rek.
Waaw, ndeysaan, maa ngi lay jaajëfal di waxaat rek xolu ki ñaan ndeysaan bi may mujjee dugal mooy ndeysaan waaja ñëwoon ca sëñ Fall Mbàkke Balla ay sa bàyyi sëñ Abdou Karim Mbàkke sama sëriñ ba, ne ko sëñ bi daal man daal wax dëgg Yàlla tool yi fi mu ne nii daal damaa ñàkk jur, moo tax ma amoon mbaam moo xam ne moom may ruujal kii beeg yooyu daal tarkal la ak kii daal. Mu ne waaw ndeysaan, ana waa ji? Mu ne ndeysaan joxal ma ko kii, nee nañ mbaam moom. Mu naan ne ko ah mbaam sëñ bi waa ji nag léegi naan moom xol bi daa xaw a kii ndeysaan, xam naa rek bëggoon na mbaam mi ndax da ko doon toppatoo ndeysaan, xam naa sa soxorul waaye xam naa daa bëgg mbaam mi rek ndeysaan. Nee na mu ne sëñ bi mu yëndu gis mbaam ma di de, mu ne ko sëñ bi mbaam mi de fori na.
Waaw kay.
Nee na seen na mbaam mi mu ngi ci ginnaaw kër gi, waaye génn fi ñu ko doon denc. Léegi nag mu ne ko mbaam mi de fori na, mu ne ko mbaam mi fori na, lu fi ne? Mu ne ko fas yi de fi ne, pour moom sëñ bi di joxe fas yi. Sëñ bi ne ko ah jox ko fas yi, comme fas yaa ngi tekk fas yi. Mu ne def naa musiba waaye ma yëgoon ne ko mbaam maa ngi ne ci ginnaaw kii bi di tekk fas yi di ko jox, far mbaam ma ne cuqur cuqur dugg si biir kër gi. Mu ne ah mbaam mi de daa mel ni ñibbisi na, sëñ bi mbaam mi ñëw na pour mu bàyyi fas, sëñ ne ko booleeg mbaam meeg fas yëpp jox ko. Ndeysaan.
Macha Allah.
Waaw, taarikàlla, ndeysaan.
Macha Allah.
Waaw, Jaajëfal ñëpp rek.
Seck daal am na solo. Daal noonu lay demee. Xam naa ne Rési Mbay Rési nga daal di ñu andi nii Jox ñu ko, ñu daal di ko fay ndar keppee rek, daal di demaat nag ci beneen numéro, ndax dafay am solo.
daa bëggoon mbaam mi rek.
Ba tax na li ñuy waxtaanee waa diaspora ci lañ bokk. Ay waay ñi ñuy liggéey di leen yónnee seen xaalis, ñu nekk di leen yoral seen i mbir fii, nañ leen yërëm te xam ne bitim réew metti na, réew ma metti na metti goo xam ni ah suñu doom jooju nga xam ne tamit dafa réer ca France, ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom yàlla na ko ñiit.
Kan la Sow? Xale bi Sow feeñ na.
Ah nee Waaw, nee na ñu am nañ ci moom. Ah man daal yéeme na.
Di gis naa photo bi.
Waaye xam nga lan la fi mu toll ni ma sekk symbole nanu bàyyi noonu rek, ñu daal di koy ndar képp ba ci kanam. Ñu mën a daal di dem rési daal di.